Fay baax.
Zoss.
Taxaw leen ni lumière bi.
Waaw, lumière bi, waaw. Zoss, naka nga waajee li nga xamante ne moo di?
Combat la rek, boo xoolee combat bi, dama liggéey quoi. Combat du combat may fooyee. Dama liggéey pour gagner, te bu soobee Yàlla, Yàlla may ndam. Bu dee liggéey rek mooy fay. Bu dee liggéey, non, day waxantu rek, day waxantu rek. Xam nga, bu dee liggéey moo fay, bu soobee Yàlla, Yàlla noo may ndam. Ndax combat dama ci sonn. Ma nekkoon ci yoon bi, yàgg ci yoon bi lool. Donc boo la xoolee samay morom ci làmb yëpp avancé nañ ci làmb. Donc mu nekkoon, moo nekk benn dynamique victoire, jékki-jékki ay défaite teg loolu, xaw ma lan la. Ma def reculer premier sauté. Reculer premier sauté la woon rek.
Lu am solo.
Mais combat bi sama combat, dama doon confirmer sama bopp. Waaw, daan ko. Ndax dégg naa yéen ñiy wax, dégg nga. Gis nga gars yi, gis nga gars yi ñu leen toppee, gis nga gars yi. Waaw, lépp suivre naa di ko xool, loolu yàgg naa ak man ci làmb. Waaw, yàgg naa am combat. Yaa ngi dégg ay satan di ci suuxloog yooyu noonu. Mais bu arbitre sifflé, buñ tëjee bari maa moom ñoo barrière, maa moom ñoo fay des. Du ñëw. Ñoo ñu koy jàppale duñ dugg. Waaw, bu ñooñu buñ tëjee barrière yi, maa ak moom ñooy des ci géew gi. Ñi koy topp ñëpp duñ dugg si. Naka leer na làmb ji làmb jàmbaar la.
Mais Zoss, naka nga ko waajee?
Combat bi 3 mois. Sama yaay buñ desee sax déggoo li ñuy wax, fekk ma Sénégal.
Dëgg la.
Daf ma jaral combat bi. Sama yaay balaa moo desee sax yëpp na ma ci combat bi.
Oh.
Yàlla xam na loolu. Billaahi wallaahi wa tallaahi, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen.
Ndeysaan.
Du combat bu ma da ngay jóge fee def ay affaire, ñëw fii dugg ci ay soirée palaana, ñëw ne danga may daan, munul nekk. Damaa liggéey doole. Dama liggéey doole.
Nga jàngatee sa adversaire tey?
Dëggoo li ma la wax, amul lu may jàng ci li ma liggéey laa bëgg Yàlla fay ma ko ci làmb ji. Làmb ji dama ci liggéey la, ma bëgg naa sama borom fay ma ci, fay ma li ma liggéey ci làmb ji.
Mais Zoss, lamb ji bokk na si lamb gi mu gën a respecté.
Dëggoo li ma la xanaa, Yàlla xam na ne làmb bi dama ko bëgg, respecté ko, lekk ma, naanu ma, nelaw ma, ah, ndax làmb ji dama ko bëgg. Dem 3 mois nekk ci àll bi ba sa yaay génn àdduna sa ginnaaw.
Oh.
Ndax làmb ji nii kon naka leer ne am na làmb. Non, naka leer ne am na làmb, te c'est un combat que je respecte. Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Te Yàlla ma Yàlla may ndam. Yàlla rek moo yor ndam, mais maa ngi koy ñaan Yàlla su maa ngi koy dagal suñu borom may ma ndam. Te bu arbitre soufflé, ah, dina bëre, dina xeex.
Mais Zoss, dañ la Dañ la dégg nga ne mbër yi la mës a daan yëpp dañ la respecté.
Wallaahi.
Kon Ada Kon Ada Fass bu la joxul cër mënu laa daan.
Fadam doo da koo nax. Fadam doo joxu Kii fa Arasa joxuma cër, te ku ma joxul cër, man ci cër nga may naxee.
Kon ñi la daan ñëpp si cër la
Ci cër lañ ma naxee. Eh grand, yaa sama grand, ma ñëw si jàmm ji sedd, mais nga ñëw jaay ma xadar ay affaire de bandi, man nekk du ma bandi.
Mais kon jàpp nga ni yaag Ada Fass bandante la kon bu boobaa.
Moom bandi lay teg, man du ma bandi, man yaaram laa. Bandi jarul promotion, lu bon la, du lu baax.
Waaw.
Ñun dañuy jul si farata Yàlla.
Bien.
Seen Mohamed. Promotion bandi, promotion suus, ay volet. Nañ bàyyi yooyu, yooyu du baax. Ay suus. Fecc fecc ba jëlal ko fecc. Fecc bi du feccu góor. Jigéen moo yëngal ay kii, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Du fecc góor Yàlla.
Dégg naa dëgg.
Def leen lu baax, jël leen lu baax ngeen ci roy, mbaa affaire bandi.
Dégg naa
ay affaire malfaiteur, luy malfaiteur? Malfaiteur mooy sàcc. Ñun duñu ay sàcc. Ñun ay doomu aadama ñu jurul faras Yàlla sunu Muhammad. Ñu ñaan Yàlla ñëpp teg si yoon siraatal mustaqiim. Bu soobee Yàlla na Yàlla may ndam.
Cheikh Iba Kane.
Zoss contre Issa Pouye, bu Issa Pouye laa gis. Waaw, comme Zoss bu Guy gi laa gis contre Guy gi.
Iba Kane, Yàlla xam na ne combat bi combat la.
Zoss contre Khadim Ndiaye 2 laa gis.
Loolu laa lay expliqué ko, combat bi combat la.
Gis naa loolu si yow.
Combat bi combat la, dama ci liggéey Iba Kane. Combat bi dama ci entraîné. 3 weer ma ne ci àll bi. 3 weer ma ne ci àll bi, sama mère génn àdduna sama ginnaaw, mënumaa ñibbi ndax lamb. Yow nga ne ci soit di volet du suuf, di def ay affaire naan ay bandi laa, di def ay malfaiteur.
Mais ci adversaire
Geeru geewuma loolu, geemuma loolu. Man li may geeb mooy li ma bëgg mooy ndam, te ndam boo ko bëggee da nga koy entraîné, liggéey ko.
Te yow doo yéegukaay.
Te du ma yéegukaay, Yàlla xam du ma yéegukaay. Su ma jógee fii nii entraînement laa jëm, Yàlla xam na loolu. Voilà, jërëjëf, maa ngi gërëm, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee. Mais forme bi mi ngi génn.
Sax.
Forme bee ngi génn Zoss. Ay Zoss, li ngay ñàkk lan la?
Sama 2 semaines xaw ma trois.
Laa ilaaha illallaah.
Baax rek.
Ah, Zoss a ngoogu. Zoss a ngoogu. Zoss a ngoogu. Magu Garga. Magu Garga. Zoss a ngoogu.
Dama koy daan jox ko.
Laa ilaaha illallaah.
Damay daan aara jox ko bébé garaw mu daan ko.
Zoss a ngoogu.
Waaw, xam nga Zoss lu nekk ci ñun moom ak Garga Mbossé moo ko def ci ñun.
Lumière baa ngi ne.
Nga xam nga Ada Fass moo leen wax léegi na ko Yàlla dem dee ñàkk dem dee.
La ilaha illallah. Mu mel ne waa Parcelles combat bi da leen a ñor rek.
Man damaa xaw a tardé tuuti ci lamb fi ma nekk ci suma place. 12 combat laa bëre, benn match nul laa wax. Kon ci waruma.
Ñu ngi lay nuyu Zoss, ñu ngi lay nuyu Zoss, Zoss, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay baax.
Zoss.
Taxaw leen ni lumière bi.
Waaw, lumière bi. Zoss, Zoss, naka nga waajee li nga xamante ne moo di?
Combat la rek, boo xoolee combat bi dama liggéey quoi. Combat du combat bay fooyee. Dama liggéey pour gagner te bu soobee Yàlla, Yàlla may ndam. Bu dee liggéey rek mooy fay. Bu dee liggéey, non, day waxantu rek, day waxantu rek. Xam nga bu dee liggéey moo fay, bu soobee Yàlla yorob Yàlla noo may ndam. Ndax combat dama ci sonn. Ma nekkoon ci yoon bi, yàgg ci yoon bi lool. Donc boo la xoolee sama morom ci làmb yëpp avancé nañ ci làmb. Donc mu nekkoon moo nekk benn dynamique victoire, jékki-jékki ay défaite teg loolu, xaw ma lan la. Ma def reculer premier sauté. Reculer premier sauté la woon rek.
Lu am solo.
Mais combat bi sama combat dama war a confirmer sama bopp. Waaw, daan ko. Ndax dégg naa yenn ñiy wax, dégg nga. Gis nga gars yi, gis nga gars yi ñu leen toppee, gis nga gars yi. Waaw, lépp suivre naa di ko xool, loolu yàgg naa ak man ci làmb. Waaw, yàgg naa am combat. Yaa ngi dégg ay satan di ci suuxloog yooyu noonu, mais bu arbitre sifflé, buñ tëjee bari maa moom ñoo barrière, maa moom ñoo fay des. Du ñëw. Ñoo ñu koy jàppale duñ dugg. Waaw, bu ñooñu buñ tëjee barrière yi, maa ak moom ñooy des ci géew gi. Ñi koy topp ñëpp duñ dugg si. Naka leer na làmb ji làmb jàmbaar la.
Mais Zoss, naka nga ko waajee?
Combat bi 3 mois. Sama yaay buñ desee sax déggoo li ñu wax, fekk ma Sénégal.
Dëgg la.
Daf ma jaral combat bi. Sama yaay balaa moo desee sax yëpp na ma ci combat bi.
Oh.
Yàlla xam na loolu. Billaahi wallaahi wa tallaahi, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen.
Ndeysaan.
Du combat boobu da ngay jóge fee def ay affaire, ñëw fii dugg ci ay soirée palaana, ñëw ne danga may daan, munul nekk. Damaa liggéey doole. Dama liggéey doole.
Nga jàngatee sa adversaire tey?
Dëggoo li ma la wax, amul lu may jàng ci li ma liggéey laa bëgg Yàlla fay ma ko ci làmb ji. Làmb ji dama ci liggéey la, ma bëgg naa sama borom fay ma ci, fay ma li ma liggéey ci làmb ji.
Mais Zoss, lamb ji bokk na si lamb gi mu gën a respecté.
Dëggoo li ma la xanaa, Yàlla xam na ne làmb bi dama ko bëgg, respecté ko, lekk ma, naanu ma, nelaw ma, ah, ndax làmb ji ma ko bëgg. Dem 3 mois nekk ci àll bi ba sa yaay génn àdduna sa ginnaaw. Ndax làmb ji nii kon naka leer ne am na làmb. Non, naka leer ne am na làmb te c'est un combat que je respecte. Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Te Yàlla ma Yàlla may ndam. Yàlla rek moo yor ndam, mais maa ngi koy ñaan Yàlla su maa ngi koy dagaan sunu borom may ma ndam. Te bu arbitre soufflé, ah, dina bëre, dina xeex.
Mais Zoss, dañ la Dañ la dégg nga ne mbër yi la mës a daan yëpp dañ la respecté.
Wallaahi. Fadam doo da koo nax.
Kon Ada Fass bu la joxulee cër mënu laa daan.
Fadam doo joxu Kii fa Arasa joxuma cër, te ku ma joxul cër, man ci cër nga may naxee.
Kon ñi la daan ñëpp si cër la
Ci cër lañ ma naxee. Eh grand, yaa sama grand, ma ñëw si làmb ji sedd, mais nga ñëw jaay ma xadar ay affaire de bandi. Man nekk du ma bandi.
Mais kon jàpp nga ni yaag Ada Fass bandante la kon bu boobaa.
Moom bandi lay teg, man du ma bandi, man yaaram laa. Bandi jarul promotion, lu bon la, du lu baax.
Waaw.
Ñun dañuy jul si sara si Yàlla.
Bien.
Seen Mouhamed. Promotion bandi, promotion suus, ay volet. Nañ bàyyi yooyu, yooyu du baax. Ay suus. Fecc fecc ba génnal ko fecc. Fecc bi du feccu góor. Jigéen moo yëngal ay kii, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Du fecc góor Yàlla.
Dégg naa dëgg.
Def leen lu baax, jël leen lu baax ngeen ci roy, mbaa affaire bandi.
Dégg naa
ay affaire malfaiteur, luy malfaiteur? Malfaiteur mooy sàcc. Ñun duñu ay sàcc. Ñun ay doomu aadama ñu jul faras Yàlla sunu Muhammad, ñi ñaan Yàlla ñëpp teg si yoon siraatal mustaqiim. Bu soobee Yàlla na Yàlla may ndam.
Cheikh Iba Kane.
Yàlla. Zoss
contre Issa Pouye, bu Issa Pouye laa gis.
Waaw, comme Zoss bu
Zoss bu guy gi laa gis contre guy gi.
Iba Kane, Yàlla xam na ne combat bi combat la.
Zoss contre Khadim Ndiaye 2 laa gis.
Loolu laa lay expliqué ko, combat bi combat la.
Gis naa loolu si yow.
Combat bi combat la, dama ci liggéey Iba Kane. Combat bi dama ci entraîné. 3 weer ma ne ci àll bi. 3 weer ma ne ci àll bi, sama mère génn àdduna sama ginnaaw, mënumaa ñibbi ndax làmb yow nga nekk ci soit di voler, di suus, di def ay affaire naan ay bandi laa, di def ay malfaiteur.
Mais ci adversaire bi
Geeru géewu ma loolu, géemu ma loolu. Man li may géeb mooy li ma bëgg mooy ndam, te ndam boo ko bëggee da nga koy entraîné, liggéey ko.
Te yow doo yéegukaay.
Te du ma yéegukaay, Yàlla xam du ma yéegukaay. Su ma jógee fii nii entraînement laa jëm, Yàlla xam na loolu. Voilà, jërëjëf, maa ngi gërëm, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Ñu ngi lay ziar Zoss, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee. Mais forme bi mi ngi génn. Forme bee ngi génn Zoss. Ay Zoss, li ngay ñàkk lan la?
Sama 2 semaines xaw ma trois.
Laay laay la laa.
Baax rek.
Zoss a ngoogu. Zoss a ngoogu. Zoss a ngoogu. Magu garga. Magu garga. Zoss a ngoogu.
Dama koy daan jox ko.
Laay laay la laa.
Damay daan aara jox ko bébé garaw mu daan ko.
Zoss a ngoogu.
Waaw, xam nga Zoss lu nekk ci ñun moom ak Garga Mbossé moo ko def ci ñun.
Lumière baa ngi ne.
Nga xam nga Ada Fass mooy li ma leen wax léegi, Ada Fass dem dee ñàkk dem dee.
La ilaha illallah. Mu mel ne waa Parcelle combat bi da leen a ñor rek.
Man damaa xaw a tardé tuuti ci lamb fi ma nekk ci suma place. 12 combats laa bëre, benn match nul laa am. Kon ci waruma.